Parler sport ak Mamadou Ndiaye pour finir. Ah, mooy dernier, mooy acte bi mujj ci Yeewu Leen bi. Ñu jëm ci li ngeen tuddee coup de tonnerre. Ak CAF.
Waaw, coup de tonnerre la ak présidence de la CAF bi nga xamante ni protocole de Rabat la ñu duppee yëf yi. Mu am loo xamante ne nag xibaar boo xam ne tey li ñuy naan presse bi dem nañ ci secret des dieux, maanaam fësal nañu xibaar bi nga xamante ni tey nekk na lu yéem, xaw a bett ñenn ñi nga xam ne ay spécialistes yi ak ñi nga xamante ni ñi ngi doon xaar bu ñu yeggee ci élection yi dinañ mën a gis ni Augustin Senghor dina nekk président, ndax fi mu ni mu commencé campagne am dem ci déjà yenn dëkk yi ñu koy gis ak ñi nga xamante ñu ngi koy partage ci réseaux sociaux yi. Njort nañ ne FIFA trouvé na benn protocole, maanaam waxtaan boo xamante ne am na ci Rabat, donte le 12 la ñu njortoon li nga xamante la ñuy jàpp ne lii di élection bi lañ fas yéene woon am. Pour le moment jiital nañu ki nga xamante ni waa xibaar bi, waa ñii di journalistes yi génne nañ ko tey ak presse sportive bi tey yëpp fësal nañ ko, kii di Patrice Motsepe mu nga xamante ne mooy président koo xamante ni jiite nañ ko, moom sud africain bi nekk milliardaire, nekk koo xamante ni fësaloon na boppam ne dafa bëgg a jiite lii di CAF, fas yéene nekk président. Kii di vice président Augustin Senghor, kii di Ahmed Yaya njort nañ ni moo nar a nekk deuxième vice président bi. Loolu la ñu tënk ci ab protocole lañ jippee protocole bu nga xamante ne moo fas yéene am fële ca amoon fële ca Rabat. Mu nekk nag loo xamante ne jaaxal na yenn spécialistes yi, ndaxte visite bi nga xamante ni seetlu woon nañ ko ci fan yi ñu génn. Kii di président CAF bi, président FIFA bi pardon, kii di Gianni Infantino doon na ko def, jaar Mauritanie, jaar Sénégal, jaar ci yeneen dëkk yi, doon dajeek ñi nga xamante ni aussi ñooy président de la République. Ñooñu ñoo njort nañ ni loolu moo doon junju à peu près li nga xamante ni la ñuy dippee protocole de Rabat bi nga xamante ni fësal nañ ko tey. Mu nekk loo xamante ni dinañ ci ñëwaat gën ko leeral, waaye en tout cas njort nañ ni lii nga xamante ni mooy sud africain bi di Patrice Motsepe moom moo fas yéene jiite CAF. Loolu nag mu nekk loo xamante ni ñenn ñi njortoon nañ ko, ndax neen ñenn ñi déjà joxe woon nañ xibaar ne ni moom moo naroon, moo nekkoon président, moom moo nekkoon candidat waa FIFA. Loolu nag ay xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko tey ci presse sportive bi, mu nekk information yoo xamante ni tey xam naa ni ñu ci bari dinañ ci yëy yàbbi, yenn spécialistes yi wax joxe ci seen xalaat.
Mais nan lañ ko xamee, je veux dire?
Protocole la, dañu demoon toog waxtaan. Maanaam xam nga élection bi ñu ngi ko jàppoon, ñu ngi ko jàpp le 12 effectivement, ba le 12 bi nañu fas yéene kii di Ahmad Ahmad dañ ko disqualifié, moom mu yóbbu leen tas ba suba sax. D'ailleurs le 2 wala le 3 lañ fas yéene joxe, waa tas joxe verdict bi ba xam ndax dina bokk ci yëf yi. Mais ñii nga xamante ne mooy protocole, dañoo daje woon ci Maroc ci week-end bi ngir fësal ki nga xamante ne waa FIFA daal di waxtaanee, ay émissaires ñëw ñu waxtaanee li nga xamante ne la ñu bëgg. Waaw, li ñu bëgg jiite, di ko nëbb fas yëf yi génn. Yëf yi nag génn na, protocole bi génn na, mais ba xam ndax dina mujjee noonu. Amoon na beneen candidat boo xamante ñu ne bokkatul sax ci course bi, mooy Jacques Anouma mi nga xamante ne mooy Ivoirien bi. Ñoom ñu ne boolewuñ ko ci plan bi, ndaxte moom nag fas yéene na, xibaar yi ñu ci jot, fas yéene na dëggal boppam, maanaam fas yéene wu retiré wu ci li nga xamante ne mooy candidature bi. En tout cas lii lañ jàpp, loolu lii lañ jàpp ni fas yëf yi nga xamante ni foofu la nar a mujjee. En tout cas ñi ngi xaar le 12 ngir xool fan la wànn di mujjee ki gëtam.
Voilà, donc Augustin Senghor mooy nekk vice-président.
Premier vice-président.
Premier Vice-président.
Ahmed Yaya. Ahmed Yaya nekk deuxième vice-président.
CAF.
Bu CAF.
D'accord, bokkul ak élection yi ñu mu déposé woon, ñu ne candidat la foofu.
Voilà, bu moom la ñuy wax ni.
Y a pas eu finalement les élections.
Si, dina am élection.
Ah, dina am élection.
Lii dafa am, dañu jàpp ni protocole la.
En fait soupçon la, dañu jàpp ni.
Soupçon, dañuy yëpp jàpp ne lii protocole la, ab togg tënk ab waxtaan daan ne yëf yi kat bu ñu yeggee ci yëf yi nii ak nii lañ fas yéene, lañ bëgg mu fas yéene ko demee. Voilà.
En gros.
Dañu nekk di lobby rek.
Ouais.
Comme ça se passe souvent ci sport.
Ah, mais du lobby la.
Nekk na lu yéeme.
Ah, yéen de journaliste yi lu leen
Dañuy lobby, ah waaw, d'accord. Mais du nee na dañuy lobby.
Dinañ dem élection, dinañ dem élection à la kulli élection kay dina am.
On vous explique, on vous explique et on vous explique tout ça tey ci guddi ci Sport à la une. Voilà, c'est l'émission 100% sport. Nous, on fait couvrir des parenthèses sur tout ce qui est traité ci télé bi. Donc foofu rek la ñu mën a yem. Mais tey ci guddi, Mame Fatou Ndoye ak desk sport bu Télévision Futurs Médias dinañu ko développer pour permettre leen ngeen comprendre. Ñii ne lobby la, ñii ne du lobby. De toute façon, c'est un protocole. Donc on vous explique protocole boobu tey en première partie de soirée. Et puis Ligue 1, 19e journée, Génération Foot dóor na Jaraaf.
Waaw, mu nekk neuvième journée bi nga xamante ne nekk na lu am solo, ñëpp doon ko xaar ci match bi nga xamante ne moo doon dox ci diggante Jaraaf ak Génération Foot. Génération Foot nag daal di koy dóor 2-0, mu nekk match bu am solo. D'ailleurs defal nañ leen résumé match yi nga xamante ni am na ci Ligue 1 bi nga xamante ni ci week-end bi gisoon nañ ci match bi gënoon fës ci diggante Jaraaf ak Génération Foot.
À l'instant même.
Ce ballon qui va être dégagé par Jean.
Génération Foot di gën a wane boppam gannaaw laaleem ak Jaraaf. Académicien yi dóor vert et blanc yu Médina yi 2 bal ci 0 ci Denis Biram Ndaw nekkoon ci neuvième journée Ligue Pro. GF moom it amaat victoire ñeenteel bi gannaaw ba Pape Insa Badji ak Malick Mbaye dugalee but.
Centre Jean-Louis, non, il garde la balle. Et c'est le deuxième but pour Malick Mbaye.
Équipe Déni bi di des kon am ñaareelu place ci classement bi ak 10 poñ ak 7 gannaaw FC Jàmbaar bu Saly. Moom it des di doon leader ci Ligue Pro bi gannaaw ndam la mu am ca Mbour ci laaleem ak Mbour Petite Côte 2 bal ci 1. Teungueth FC moom it def opération bu baax ba mu demee ca Louga dóor ASEC bu Ndiambour 3 bal ci 0. Xale Youssouf Dabo yi, Youssouf Dabo ma nga xam ne sax moom wéyal na contrat am ak club rufisquois bi ba ci atum 2023. Kon équipe boobee nekk ci juróomeelu place bi ci classement bi ak 10 poñ ak 4. AS Douane ci wetam moom it di dugal US Gorée gannaaw ndam la mu am 2 bal ci 1 ci kanamu insulaire yi nga xam ni ñoom benn ndam rek la ñu am ba ñu dooree li di saison bi ak léegi. US Gorée nekk avant dernier ci classement bi ci kanamu NGB ma nga xam ni sax Casa Sports door na ko 3 bal ci 1. AS Pikine kon def opération bu baax ci neuvième journée bi ndax Pikinois yi kat doon nañu Mbour Petite Côte 2 bal ci 1. Monte Mbour Petite Côte ci ndorteelu match bi wane boppam ba ci 13eelu minute bi gannaaw ab jaloore goo xam ni kon Abdoulaye Gueye wane na ko, waaye efficacité bu El Hadj Lamine Dramé, buteur ci 36e minute bi, ñëw kon yàq lu mel ni lépp loo xam ne ni équipe bi liggéeyoon na ko. AS Pikine noonee ci 67e minute bi amaat beneen but gannaaw ba ko Abdou Karim Seck dugale.
Voilà, donc Mamadou Fall moo ñu defal résumé boobu ci Ligue 1 bi ak 19e journée bi nga xamante ni Génération Foot moo door Jaraaf.
Neuvième journée bi.
Neuvième journée.
Mu nekk Génération Foot mi door Jaraaf. En tout cas Génération Foot ñoom d'ailleurs ñoom ñoo jël deuxième ak 17 points, Jambaar jiitu ak 18 points, AS Douane topp ci ak AS Pikine. Mu nekk nag championnat boo xamante ni depuis début bi gis nañ ni am na solo lool, attraction bi bari na, mais surtout engouement bi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ci di gën a fonk seen football, mais surtout aussi suñu club yi nga xamante ni gis nañ ni suñu championnat am na niveau ba ñu ngi góorgóorlu sur le plan africain. En tout encore une fois di leen gën a encourager ñii di waa Teungueth FC ak Jaraaf de Dakar, Pape Cheikh.
Voilà, merci Mamadou Ndiaye.